Fin d'année bu musul am fenn ak Welma Boutique, l'habilleur des VIP, ay cadeau yu neex pour année bii. Du 13 décembre au 13 janvier, Welma mi ngi en promo. Li ko dalee moins de 30 %, 50 % ba sax 70 %, wàññil nañ leen ko pour seen fin d'année mën a neex. Ñoo ngi Sacré Cœur 3, derrière boulangerie jaune, ci koñu Mbay Jee Fay bi, wala sax ngeen wooñu ci 77 555 21 67 wala 77 370 43 43. Welma Boutique, le prix s'oublie, la qualité reste.
Hey Père, maa ngi lay ziar. Namm naa la, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Man dama la mere yow.
Yow sama xarit nga.
Waaw, sama xarit la woon.
Non, ba léegi.
Non, dañu merante ko maa ngi yow.
Kon xanaa yaa mere, man merewu ma la.
Waaw, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, sant waa Kaolack, sant waa Sénégal yëpp nag, sant monde entier ñu xam ne ñooy def sport. Maa leen di sant bu baax a baax, surtout nag lamb wala lamb, maa leen sant bu baax a baax, di leen gërëm bu baax, di ko jël ci président boo ci suuf. Maa ngi sant bu baax a baax, sant président CNG national di ak équipe mu àndal yëpp, ak CRG Kaolack, équipe mu àndal yëpp, maa leen sant di leen gërëm bu baax.
Macha Allah.
Waaw, sant promoteur Kaolack itam bu baax a baax, parce que li am Kaolack ren mosu fi am. Waaw, combat yu bari nii mosu fi am Kaolack. To Kaolack vraiment mu ngi évoluer ci lamb. Bon nag ñu ngi sant promoteur yi, di ñaan nag sponsor yi nañ ñëw jàpp ci doomi Kaolack yi, parce que boo waxee lamb tey Dakar nga ne Kaolack. Bon nag sponsor yi bu ñu jëm Dakar rek, nañu ñoom nañu gën ci région yi, jàppale promoteur yi xam ne dañu jàppale xale yi dëkk Kaolack, waaw.
Loolu am na solo, ndax gis nañ ne làmb ji Kaolack fii léegi chaque weekend danañ gis da ngeen organiser làmb. Bu njëkk nag dañ doon gis Thiès moo doon am loolu wala Mbour, mais léegi instant bi moom boo nee Dakar, Kaolack ngay wax. Macha Allah, loolu am na solo. Mais ñu jëm ci benn combat, Tapha Tine ak Boy Niang. Xam nga ñoom ñaar ñëpp, yaakaar naa ne boo seetaanu seen combat yëpp, li ëpp ci seen combat seetaan nga ko. Nan nga gisee boobu combat?
Tapha Tine ak Boy Niang, xam naa leen bu baax a baax. Baayu Tapha Tine, ñun ñoo bokkoon écurie séeréer.
Dëgg la.
Mooy papam.
Ah, kon papam mbër la woon.
Ñoo bokkoon écurie séeréer maag papam. Baayu kii. Baayu Boy Niang déggool bëre naag baayam.
Yow.
Waaw. Bëre naag baayam, bëre naag nijaayam.
Boy Niang.
Waaw, bëre naag Maso Diop encore. Bon, xam naa leen bu baax a baax. Waaw, xam naa leen bu baax, ñoom ñëpp xam naa leen, ñëpp sama doom lañu. Boy Niang sama doom la, sama doom la, kii Tapha itam sama doom la, parce que ba Tapha ak papam ñoo bokkoon benn écurie séeréer. Bon nag xam naa ko. Ba baayu Boy Niang bëre naag moom. Bëre nijaayam, bëre Mansour Diop. Bon, xam naa leen, waa Pikine xam naa leen bu baax a baax.
Yaa leen juddulu.
Xam naa leen dëggantaan, man leen xam, xam naa leen bu baax a baax, xam nañ ma, xam naa leen. Waaw, bon combat boobu mën naa ci wax tuuti. Waaw.
Loo ci mën a wax?
Ku juum daanu, ku juum rek la daanu, parce que combat bi dafa nekk combat bu xam ne am na fu mu yóbbu Boy Niang, am na fu mu ko yóbbu bu baax a baax a baax a baax, waaye nag risque bi yëpp Tapha Tine la, parce que tey Boy Niang tey bu ko Tapha daanee du yàqal Boy Niang dara, Boy Niang day ñëwaat rek ci ay génération am. Waaye Boy Niang tey bu daanee Tapha, Tapha day am problème, parce que Tapha gala bu mu duggoon moo ko arrangé doon war doon du ci gala boobu, parce que gala boobu amul lenn lu mu koy may bi ko Ama Baldé daanee foofu. Gala boobu bu fekkee Tapha amoon ay conseil, am ay staff, du dugg ci gala boobu. Boolu gala boobu moo ko indi capé ba fii. Bon nag tey combat bi tey suba dafa nekk combat boo xam ne combat Tapha la, combat Tapha dëggantaan la, parce que Boy Niang amul lenn lu mu ci perte ci combat boobu. Tapha kay mu am problème ci combat boobu. Waaw. Sama gis-gis man, sama analyse, waaw.
Léegi loolu conséquences yi la. Léegi seen bëre ñoom ñaar, noo ko gisee?
Seen bëre ñoom ñaar, seen bëre dafa déggoowul. Boy Niang buy arrière nga yaakaar ñemewu la, loolu mooy mëninam, arrièreul, da lay nax, di la xëcc pour nga ñëw ci kaw mu am lu mu bugg. Te Boy Niang buy door day xool fu muy door, du gëm, day xool. Boo koy door itam day xool sa loxo, parce que dafa jaar ci boxe xam ko, te day liir combat, da koy liir carrément, da koy liir. Waaw, da koy liir, da koy liir combat. Te booy door kurpeñ da koy xool, te boo koy door itam da lay xool.
Maanaam duma ko yombul ci làmb.
Boo ko yombul ci làmb, parce que day xool, day xool li ngay def, da koy xool. Te fu muy xoolee day xool diggante bët yi ngay xoolee ba ci mbagg bi.
Foofu lay fixé xool la. Xam nga balaa nga mën a doon, il faut sa mbagg yëngu. Wala balaa nga mën a doon, il faut balaa nga kii, il faut nga xef tuuti. Foofu lay xool doomi aadama. Moo tax Boy Niang champion la. Dëggantaan xale la itam, to mën na li muy def, mën na bëre, mën na bëre, am na ngarde.
Amul problème ci bëre ku mën a xeex daal.
Déedéet.
Tapha Tine, lan mooy problème am ci bëre ku mën a xeex?
Tapha Tine mën na xeex waaye du àggale action, parce que am na ko boo xoolee combat mu Tapha Tine ak Bombardier tey, daw na daan Bombardier parce que du ko doo Bombardier manqué ak libir waaye mënu ko daan. Même doon da koo dóor ba mu kayang kayang, waaye peut-être mënu ko daan. Te loolu champion war ko def. Nit ki boo ko dooree ba mu kaawoo, war nga xam ne kii kaawoo na, nga fekk ko daan ko. Gis nga Boy Niang bu mu dooree Sa Thiès, bu mu door Sa Thiès, Sa Thiès kurpeñ bu ko Boy Niang door moo ko kaawoo. Moo tax Boy Niang xool ko xam ne kii jeexal na, moo tax Boy Niang daan ko, moo tax mu jël ko. Da koo door muy ñëw, mu xool loxo bu mu yëkkatee loxo bi rek mu wàcc, jóg loxo mbaal bi am ko paqueté ko. Kooku mu ko mën bëre moo koy def, mën na bëre trop. Tapha Tine nag mën na bëre, waaye problème am mooy comme li ma la wax rek, du yëgale, du xam ne kii door naa ko ba mu perdel, ma ñëw yëgale action bi, du ko def. Te loolu da ko war a def. Lu ma bëri Yékini keroog, Yékini Senior, mu koy mboot, da ko waaj, waajaat ko, da ko préparé, préparé ko. Te loolu bu rek fekkee ne yow bërikat nga, nit ki bu la yëng, bu yëngoo tuuti rek war nga xam kii lan la ma soxla. Te daf koy yëngu yënguwaat. Te Yékini waroon na xam ne kii dama bëgg a mboot. Te boobu mu ngi wut loxo, beneen loxo bi, loxo droite boo xam ne moom la war a capter pour tourner ak moom, ba boole ko moom la doon wut. Waaye kooku mënu ko def Boy Niang, parce que soo ko def Boy Niang, Boy Niang day rocceeku. Boy Niang bërekat la. Moo tax combat bu moo nag mu ne ku juum rek daanu. Ku juum daanu. Mooy combat bu métti lay doon, combat bu neex lay doon. Mun na gaaw, mun na yéex. Te li ma xalaat nag dina yéex, dina yéex. Du salaamaaleykum rek mu jeex, di li ma xalaat.
Tapha Tine dafa war a diriger combat bi wala dafa war a déglu Boy Niang?
Tapha Tine bu diriger combat bi du ko arrangé. Day déglu booy bu xam booy bi lan la indi. Fekk booy bi moo war a, booy bi moo koy laaj, booy bi mooy xele, mooy moo ko laaj bu ko dem da ko war a déglu. Ah, man de moo conseillé, loolu laa koy wax. Day déglu booy boo xam ne muy indaale. Bu ko dégloo nag, booy bu ñëwul, ah, mu woon booy bi ne man de mag la waaye du ma mag boobu. Dox ci kawam fermé, dox ci kawam fermé. Booy bi, waaw, booy bi bu juyee mu dox ci kawam, bañ a kii. Parce que poids lourd moom bu diree ko rek day am atu. Waaye poids lourd boo fekkee ne poids lourd dafa tëb rek, dootul am atu suuf. Boo ko laaj mu dem. Gis nga ni Boy Niang daane woon kii Sa Kajoor, mu ko fiiree sax taxawul. Tool da koo déglu bu tànkay yëkkatu, moo xam ne mu ngi ñëw, mu fekk mu tase ak moom, mu mel ne comme xott. Moo tax lamb dafa doy waar. Waaw, dafa doy waar. Moo tax ma ne combat bi combat calcul la, combat calcul lay doon ci ñoom ñaar, combat calcul la, combat leçon la. Waaw, il faut nga dem yee.
Est-ce que du test tamit ci Boy Niang, ku jógee ci défaite war jëlaat poids lourd? Mën na am sax ki nga jël moo gën a diis ki la mujjee gagné par avertissement, nga war faa jógee bëreeg Balla Gaye. Est-ce que lii nekkul vrai test pour moom?
Non, test la, test la, waaye problème bi mooy Boy Niang dafa amul leen lu muy ñàkk ci combat yooyu, amul leen lu muy pare ci combat yooyu, parce que combat yooyu moo ko arrangé.
Waaw, mais moo tax mu nekk champion tamit, bu ko pertee nag danañ dute ci moom.
Dëgg la, moom ma ne moo ko arrangé, parce que nit ki li nga war a wane li nga mën, li nga kii, li nga mën. Te fii lay wone, fii lay wone li mu mën. Xam nga ne moog Lac de Guiers mënoo wone dara, parce que Lac de Guiers dafa naqari bëreel. Lac de Guiers day xaaraate xaar bu métti, te boo dee foppa mu daal la. Ah, Balla Gaye du xaar. Foofu am na atu ci Balla Gaye, parce que Balla Gaye du xaar, te Boy Niang day daw, day mel ni kuy daw, day mel ni kuy daw te dawul. Te Balla Gaye moom mën na xaar, mënu xaar combat. Déedéet, day ñëw won la ne man lii lay indi, lii lay def.
Kon ñaari combat yi Boy Niang jël, digganteem ak Tapha Tine ak digganteem ak Balla Gaye, mu am ndam ci kan moo gën a yomb? Mu daan kan moo gën a yomb?
Mu daan kan moo gën a yomb? Xanaa mën na daan Balla, parce que li tax Balla du xaar kenn.
Daan Balla moo gën a yomb ci moom.
Balla moo ne faux pas mu daan ko, parce que Balla du xaar nit. Waaye Tapha Tine mën na nekk foofu sax gars yi conseillé ko muy xaar, waaye xam na ne moom yoon ndox du ba yoonam. Balla kenn mënu ko conseillé ne defal nii ba mu def noonu. Moom lu mu ne ci xelam rek ak lu mu jege ba moom lay def. Ah, moo tax mën na def faux pas foofu daanu ci combat ak Boy Niang. Te Boy Niang mën na daw. Balla du xolam, du kii ko muy xaar Boy Niang, da koy harceler pour ñëw ci kawam. Foofu mën na def faux pas, parce que mën na ko jël pivoté ko, Ba bala saaraan xam nga li mu la loolu mën na ne, waaye bu nekkee Tapha Tine dafa njool gudd te encore dafa xaw a diis suuf bu baax a baax. Te combat bi mën nañ ko causé tey ne Tapha Tine li ñu bëgg mooy combat bi diriger ko mbaa combat bi taxawal xaar boy bi.
Xaar booy bi kooku suñu père.
Parce que ñemetul def erreur bu daanu, moo tax mu tiit loolu, comme erreur bu mu def diggante mag kii Ama. Xam nga dafa indi Ama xeex, Ama jël ko daan ko. Loolu nag il faut mu sore ko tey, il faut mu sore loolu tey nga suba. Moo tax mën nañu ko conseillé ne li nga bëri Ama baaxul, dañu bëgg nga bëri ma lii ak lii ak lii, entraîneur am. Te boobu noonu lay def. Waaye bu nekkee bala nag, amul benn entraîneur bu ko mën a conseillé defal nii. Lu mu mënee loolu lay def, te lu mu wax combat bu mu wax ko contrat loolu lay def. Moo tax combat bala neex ma, waaw.
Jërëjëf.
Da lay won ne lii man maa ko moom, dama koy jël, waaw.
Kontaan naa ci yow.
Mais bëgg naa ci yow.
Fin d'année bu musul am fenn ak Welma Boutique, l'habilleur des VIP, ay cadeau yu neex pour année bii. Du 13 décembre au 13 janvier, Welma mi ngi en promo. Li ko dalee moins de 30 %, 50 % ba sax 70 %, wàññil nañ leen ko pour seen fin d'année mën a neex. Ñoo ngi Sacré Cœur 3, derrière boulangerie jaune, ci koñu Mbay Jëye Fay bi, wala sax ngeen wooñu ci 77 555 21 67 wala 77 370 43 43. Welma Boutique, le prix s'oublie, la qualité reste.